Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak jéeya ja nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Bayaax, ñeel na xale bu góor boobu noonu toll ci 23 at, di woo ki turu Malick Guèye, ñu daal di koy faat. Moom nag paaka lañ ko jam, mu daal di génn àdduna. Ki def jéeya bi nag di woo ki turu góor gi ka, gendarmerie teg na ko loxo. Lu ci mënti am nag moo di faatu Malick Guèye moom daal andi na ay jiixi jaaxa yu bëree bëri ci diwaanu Bayaax, ndax nag askan wi daal di joxoñ baaraamu tuuma ay jigéen yuy jaay seen bopp foofee ne ca kati Joola gi nekk ci diwaanu Bayaax. Boobu nag jamono bi daal dinay perdre ay valeur am, ndax sax askan wi ne ñoom xàmmeetuñ ko, ndax ay jigéen yuy jaay seen bopp yu nga xamante ni duñu ay sénégalais, ñii di ay ghanéen, ñii di ay nigérian, ña fa fees dell di fa def liggéey bu salte boobee ne. Ci circonstance yooyu sax la kii di Malick Guèye daal di ñàkkee bakkanam, ndax moom sax Malick Guèye for nañ ci yow bëri nag dafa am kenn ko xamante nag mu ngi wéy ci tur góor gi ka nga xamante ni moo ko faat. Kookee moo fa ñëw nag di liggéenti ko ngir lëkkaloo ak jigéen ñi jaay seen bopp nag, ba ab altercation daal di am seen diggante. Faatu Malick Guèye boobu nag daal di jur sa ab attroupement foofee ne ca diwaanu Bayaax, ndax nag askan wi bi mbir mi amee daal lañ daal di jubali sa kër yooyee nga xamante ni jigéen ñu jaay seen bopp ñu ngi fa, daal di koy saccagé, am sax ay néeg yu ngi taal. Ñoom daal li ñu bëgg rek moo di jigéen ñooñu daal di fay jóge nag, ndax léegi ñoom ñi daal mënatu ñoo nekk ci jàmm ak salaam, ndax sax bëccëg bi sax xale yu jigéen ñi dañ fay taxawaalu. Lu ci mënti am nag daal nee nañ lii du guléet foofee nekk diwaanu Bayaax, ndax nag itam 8 weer ci ginnaaw am na itam daal benn waay bu yoo ci turu Malick Ndiaye, kookee sax dañ koo rendi woon foofee nekk ci diwaanu Bayaax. Lu ci mënti am daal nag moom Malick Guèye ay mbokkam jamono bii jom mi la ñu def, ndax nag ka nga xamante ni sax moo ko def daal jàpp nañu ko nag. Lu ci mënti am kookee waru woon àgg fii ak ka nga xamante ni moom moo di seen doom jógee ne amoon na sax ay attroupement yu amoon diggante ñi di way takk der yi ak ñii di waa dëkk bi rek, bañ jàpp ci sax 10 nit. Lu ci mënti am nag ñooñu sax jamono bii ñu ngi ci loxo yoon di xaarandi ana ban dogal la ñuy daal di jël ci ñoom. Dañuy itam rek daal di wax itam nag ci mbir mi nga xamante ni xew na démb ci altine ji foofee ne ca diwaanu Koungheul, ca CEM Koungheul 2 nag. Foofee daal nee nañu ay xale yu fay jàngee ci école bu CEM Koungheul boobee daal ñoo fa doon jékki di jaani ay gànguri, mel ni sax jinne may mun a di ab phénomène boo xamante ni daal mu ngi fi woon depuis 2008. Loolu nag moo fi ñëwaatoon. Lu ci mënti am daal neen nag démb bi 10h30 jotee daal la mbir yi commencé sax ba itam cours yi foofee nag la daal di jaare arrêté. Phénomène jinne may mën a nag nekkul guléet, ndax nag yàgg na fee am fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ci beneen mbir itam lañuy daal di àddu rek wax itam ci kàddu ya nga xamante ni moom mii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati, di nag ca la nga xamante ni daal moom moo daal di xew foofee ne ci République islamique bu Mauritanie, ñeel daal violation des droits humains bi nga xamante ni nag am na foofu, di jël ay nit di leen génnee. Mu ne sax looy daal am na ay sénégalais yu bëree bëri yoo xamante nag ñu ngi foofu, ñu ngi dund lu mel noonee ne moom nag li mu jàpp rek moom daal Afrique daal dëkk yëpp ñoo war a ànd doon benn, di xaajkandoo di dóorandoo, waaye daal waru ñoo bàyyi rek benn yoon ci biir Afrique dëkk yi di xeexante seen biir, dem sax ba jël ay doomu réew jàmmur di leen bundu xatal mbaa di leen génnee. Loolu nag daal moo tax sax ne nag bëgg na waa CEDEAO daal di ciy àddu, fexe daal ba loolee ne daal di réglé wu une bonne fois pour toutes. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam nag ci activiste bi nga xamante ni moom moo di Ardo Gningue. Moom nag gannaaw kàddu yo nga xamante ni nag yëkkati woon na ko, dem sax mu nekk ay kàddu yu ñangas jëmale ko ci waa Pastef, ginnaaw nag ab plainte bu nga xamante ni defoon na ko ngir bëgg nag ñu leeral mbirum 1000 milliards yooyee ne loolu nag sax moo juróon daal ay guerre des mots diggante moom ak ña nga xamante ni ñoom ñoo far ci Pastef. Nag moom sax ci mujjantal ga kàddu yu ñaaw yooyu nag moo war a sax procureur daal di autosaisir wu ba ñu daal di koy wóolu. Moom nag démb demoon na wuy ji foofee ne, waaye dañ ko daal di placé en garde à vue. Moom activiste bii di Ardo Gningue sax bu ñu matu daal tey jii ci talaata ji dina dem wuy ji procureur de la République ngir kàddu ya nga xamante ni moo daal di yëkkati. Lu ci mënti am daal nag nee nañu moom mi sax bi nga xamante ne nag jàkkaarloo na ak procureur daal dinay assumé ni que nag loolee moo ko daal di wax, ndax nee na nag moom saagawul, deful dara, dafa wax rek la nga xamante ni daal moom moo di gis-gisam ci isam sax. Nee na nag loolee du benn yoon guléet. Ak ki nga xamante ne nag moom moo di Abou Diallo di ab chroniqueur nag, moom sax dem bay joxoñ baaraamu tuuma ay site internet yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Sénégal di défendre nguur gi. Moom daal li mu jàpp rek moo di daal ñooñee ñoom ñoo xamb taal bi, dem sax itam nag ba naan am na ay kàddu yoo xamante nag gënoon na fee ñagas, ndax sax kenn doorteel.
Nguur gi gis nañ sax ku ci mel ni Azoura Fall yëkkati woon ay kàddu saaga jëmale ko ci njiitu réew mi, waaye nag kookee ne dara fekk ko ci. Moom daal Abou Diallo li mu jàpp rek moo daal ab injustice boo xam te nag jamono bii ñoo ngi ko fi gis, loolee dafa war a jeex tàkk, ndax nag lépp rek ci mbiru politique la. Li mu gisee moo daal yàgg nañ koy saaga ay kilifa, rawatina sax ña nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci nguur gu weesu. Kon nag tey jii nii bu lii amate rek nañ jàpp ni que mbir ñuy wax itam rek ci accident bi nga xamante ni moom moo am démb foofee ne ca village bu Bardane, nekk ca commune bu Dino ci département bu Bounkiling. Ab minicar nag moo fa daal di mbëkkanteeg benn camion ba gën gaa gàtt rek 25 nit ñoo jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Loolu nag nekk nag accident wante nag neen sax dugguleet, ndax ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo dëkk foofee ne ci diwaanu Bounkiling daal nee nañu li nga xamante ne nag moom moo di camion yi fay jaar di itam yëpp la nga xamante ne nag moom moo di ay carrière, yenn saay dañuy amal sax ay panne ci diggu yoon bi. Loole nag saa itam nag moom moo ki dollee ko moo di nag ay oto yi nga xamante ne nag dafay daal di taxaw ci yoon bi nag xaw a andi ab embouteillage. Lu ci mënti am nag ña nga xamante ni nag ñoo jëlee ay gaañu gaañu yóbbu nañ leen foofee ne ci hôpital régional bu Sédhiou. Ñeneen ñi itam ñu daal leen di yóbbu rek foofee ne ca centre de santé bu Bounkiling ngir daal saytu la nga xamante ni moom moo di seen wérgu yaram. Askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk foofee ne ca village bu Sam Yabal, nekk nag ca commune bu Daaru Muxti nag démb daal ci njàkkere ak tiis la ñu daal di yeewoo, gannaaw nag bi ñu fekkee soxna bu nga xamante ni daal toll na ci 50 at nag daal di itam panduru ci ab garab. Neneen daal mbir mi mu ngi am diggante guddi dimanche jëm altine. Moom nag bi ñu yeew daal mu nekk nag ab njàkkare ak tiis boo xamante ni daal tax na sax ñu daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ñoo yóbbu néewam foofe ne ca morgue bu district sanitaire bu Daaru Muxti. Lu ci mënti am nag jamono bi ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a xam ana lan moo waral jafe-jafe yooyu ne ak itam sax faatu ka nga xamante ni moom moo di soxna soosee ne. Tension jamono bii mi ngi monté diggante ña nga xamante ni ñoom ñoo di syndicat des travailleurs des aéroports du Sénégal di SYTAS. Ñoom daal gannaaw nag ab annonce bu nga xamante ni daal direction générale bi daal dina koy yëgale ci ab communiqué daal, ñoom neen daal jamono bii daal seen nekkin foofee ne ca AIBD met na loolu. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di daal ca la nga xamante ni nag moom moo di anam bi ñu leen jëlee daal kenn du leen ko yàqal. Li ñu bëgg rek moo daal jamono bi ñu def ab plan bu nga xamante ni dañuy daal di sauver lii di AIBD. Donte nag sax ka nga xamante ni nag moom moo di Cheikh Bamba Dièye gannaaw problème yi nee na sax fii ak ay at daal foofee ne di maanaam AIBD daal dina am yeneen emploi yoo xamante nag dinañ ko fa andi. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo daal laataa ñuy dàq ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk nañu xool beneen solution, maanaam sax redéployer ci yeneen aéroport yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fépp ci diwaanu Sénégal. Ca diwaanu Ziguinchor la ñu daal di jëm wax nag ci dàqub ñetti élèves yi nga xamante ni nag ñoom ñu ngi jàngee foofee ne ca CEM bu Boucotte Sud. Ñoom nag daan nañ leen di exclure définitivement. Lu ci mënti am nag neen sax la nga xamante ni nag moom moo daal di xew daal nekk na mbir mu doy waar, ndax daal ne nañu ab jafe-jafe la woon ñoom ñii di élèves yi ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ŋànk mbirum jàng beeg jàngale bi. Lu ci mënti am nag neen daal ñoom ñii sax dañoo daal di woon yëkkati ay kàddu yu ñaaw daal di koy jëmal daal ci yenn ci seen ay professeur. Lu ci mënti am nag neen sax ab note bu nga xamante nag daal nañ koy rendre public, moom inspecteur d'académie bu muy Pape Gorgui Ndiaye neen daal jël nañ décision dàq définitivement élèves yi di Abdou Ndiaye, Elias Badiane ak ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Diatta bu CEM bu Boucotte. Ñoom daal li ngeen toppee rek moom moo daal mbirum indiscipline caractérisée. Ñoom daal dañoo daal di saaga rek ay membres yu nga xamante ni daal ay personnel lañu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci seen boobee ne. Loolu daal nekkoon na sax ay vidéo yoo xamante ne nag fës na loolu ci jumtukaay xarale yu bees yi. Loolu nag sax moo nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di ñi ŋànk école boobee ne daal di jël décision boobu daal di ko yóbbu fa nga xamante ne nag moom moo di ci inspection ngir ñu daal di jëlee ay dogal. Noonu nag lañ mujjee dàq élèves yooyee ci la nga xamante ne nag moom moo di ci école yooyee ne. Ca boobee jamono nag daal collectif bi nga xamante ne nag moom moo ŋànk élèves yi daal nee nañ sax ñoom nangu nañu ko nag seen naataangoo yooyee dañoo daal di juum, waaye nag bëggoon nañu sax ñu ma leen sax, ndax nag tey jii buñ leen dàkkee ëllëg ci biir mën nañoo gën a yàqu ci biir société bi. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam nag ci mbirum xale bu góor bi nga xamante ne nag moom mi ngi wuyoo ki turu F Diop, moom nag di ab gérant point de transfert d'argent.
Moom daal neen sax gannaaw daal ab déficit boo xamante ne amoon na ko ci bërëbu liggéeyukaayam bu toll ci 100 000. Loolu nag moo ko daal di poussé rek ba mu daal di jël daal lu toll ci 3 millions ngir def ci ab mise ngir jouer ko pari foot. Noonu daal di jaaree daal di ñàkk lépp. Ca mujjante ba nag ka nga xamante ni daal moom moo di ab patron moom daal di déposer ab plainte di ko toppee rek mbirum détournement. Moom étudiant bi nag ci lañ ko daal di tegee loxo rek fa nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Thiès kaay. Ca kanamu àtteka ba nag moom daal dinay weddi mbirum escroquerie boobee, ne li mu jàpp rek moom moo daal dafa amoon ab trou, amoon yaakaar ni que nag comme que nag moom miin na la nga xamante ni moom moo di mbirum pari foot, mu nekkan pour na jouer ngir mën a récupérer waat xaalisam. Donte sax moom patron plainte na ko ngir mbirum détournement, nee na sax jot na ko fay 470 000. Nee na nag itam sax la nga xamante ne sax moom moo des ci xaalis bi nag waroon na koo jox ndànk par ndànk, waaye nag patron moo ko fa daal di yóbbu. Ca itam nag mujjante ga nag ka nga xamante ni daal moo di procureur jàpp ni daal lañ ko fa andee loolee daal il faut que yoon daal di def ay daan, maanaam daal di koy daan weer bu nga xamante ni daf koy tëdd ca kaso. Loolu nag daal firnde ni jamono bi Sénégal ndaw ñu bëree bëri ñu ngi daal di itam dugal seen koppar wala sax di yenn saay daal di jël alalu jàmbur ngir dugal ko ci mbirum pari foot bi. Ñu bëri nag jàpp ni daal ñàkkum xëy ci Sénégal moo leen ko daal di yóbbee. Am sax ñeneen ñu nag du ñàkkum xëy bi rek, waaye tàmm lu bon det moom moo leen ki daal di poussé ci mbir yooyee. Ne mbokk yi, mu noonu lii moo nekkoon tey seen revue de presse du jour. Am mbégte kontante nees tut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi ànd ak ñun seen fait divers yi, di leen nii bu baax a baax, amati rek mbégte ak kontante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Dañuy dem ak yéen rek ci jéye bi nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Bayaax, nekk nag faatu benn xale bu góor buy wuyoo ki turu Malick Guèye. Moom nag dañ ko daal di jam paaka mu daal di faatu. Li andi mbir mi nag jamono bi xaw naa maanaam bëri ay version, waaye jàppalenti ñaari point yii nii. Tudd nañ ci mbirum fréquentation jigéen yuy jaay seen bopp, maanaam prostitution. Loolu tudd nañ ko ci. Tudd nañ ci itam daal mbirum xeex, ndax nee nañ ki ko faat sax teg nañ ko loxo, ndax kookee itam daal nee nañu paaka la ko jam. Mi ngi wéy ki turu góor gi ka, kooku sax gendarmerie teg na ko loxo. Mais daal pour ngeen dégg ma rek daal, nee nañu moom mi nga xamante ni moom moo di Malick Guèye, toll ci 23 at, foofee ñu naan quartier Joola gi fa lañ ko daal di faatee. Am na nag ay jàppante yu nga xamante ni am na ci jàppante yooyu nag ci lañ ko daal di jamee paaka ci doq ak ci mbagg, ci liñ jot comme information. Loolu sax itam dem na ba jur benn fippu ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca diwaanu Bayaax, ndax ñoom di leen merloo moo di nee nañu foofee ne di quartier Joola gi dafa am ay jigéen ñu nga xamante ni dañ fa ñëw di fa def métier bu xaw a doy waar, mu di jaay seen bopp. Ci ñooñu nag nee nañu remarqué nañ ci ñoo xamante ni ca diwaanu Gana lañ jóge, am ci itam ñeneen ñu nga xamante ni ca Nigéria lañu jóge. Kon ñooñu daal ñoom ñoo fa nekk di fa amal la nga xamante ni moom moo di métier boobu. Li ñu am comme xibaar nag, nee nañ moom ki ko faat di wékki turu góor gi ka dafa ñëwoon foofu daal ngir liggantiku ci jigéen ñooñ di jaay seen bopp. Am na nag loo andi ba mu jàppante ak ka nga xamante ni daal moom moo di Malick Guèye, ba mu jam Malick Guèye, Malick Guèye daal di faatu. Ndaxte kenn ci nijaayu xale bu góor bi nga xamante ni moom moo daal di ñàkk bakkanam, neen daal moom dafa jékki-jékki rek ñu ne ko Malick Guèye jam nañ ko, ñàkk na bakkanam. Loolu la nijaayam bii di wax, diw ki turu Modou Sarr. Kooku sax nee nañu ab électricien bâtiment la. Waaye nee na moom biñ ko waxee daal ñoom ñëpp ci lañ daal di fippu dem fa nga xamante ni fa la mbir mi daal di am. Waaye daal dañoo ñëw daal gis gendarmerie daal di gaare, teg loxo ka nga xamante ni moom moo di góor gi ka toll ci 27 at, ñu daal di koy téye ci oto bi, oto gendarmerie bi. Ndax nag Nee nañu loolee daal moom moo daal di xew. Nee nag moom sax ci la jël ab maanaam birig, bëggoon sax toj la nga xamante ni moom moo di pare-brise oto boobee ne góor gi ka nekk, ndax mer bi nga xamante ni mer na ko. Waaw, waaye daal lu ci mënti am nag, loolu sax moo andi benn fippu ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci diwaanu Bayaax. Ndax nag nee nañ ñoom mënuñoo concevoir seen koñ yooyee daal de plus en plus ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoom ñoo ko daal di occupé. Ndax jigéen ñooñu duñu ay sénégalaise de un, de deux, saa su nekk rek seen lim di yokk. Te ndax nee nañ ñooñ sax dem nañu ba amatuñu kersa ni que ñoom dañuy jaay seen bopp ci gox yooyu. Ndax dem nañ sax ba ay baar yu nga xamante ni ñoo fa nekk. Loolu la fréquentation yooyu nag moo tax ba tey jii nii ñoom nekkatuñu benn yoon ci sécurité. Ndax yenn saay sax ay bandi ñëw fa bëgg a fréquenter xale yu jigéen yooyu itam, jaarale fa daal di maanaam amal fa ay yëfu caay-caay. Mën nañoo dugg ci ay kër agressé extra extra. Waaye lu ci mënti am daal nag, nee nañu baar boobu daal ñoom bëggatuñ ko faa gis. Loolu nag moo waral instant bi nga xamante ne nag mbir mi am na, maanaam moom Malick Gueye jam nañ ko mu faatu. Koñ bi yëpp nag daal di mobiliser wu, daal di dem attaqué wu kër gi nga xamante ni fa la jigéen yi jaay seen bopp nekk. Waaw, fa la jigéen yi jaay seen bopp nekk. War nag daal ne nañ ñoom foofee lañ daal di attaqué wu. Am na sax ay yenn ci ay néeg yu ñu fa daal di taal, ñoo saccagé kër gi ngir ret mer ni daal jigéen ñooñu dañ faa war a jóge, ndax ñooñu daal dañuy dem ba daal di gàkkal seen image koñ. Loolu nag li ci feeñ sax nag moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo di jigéen ñooñu di jaay seen bopp, dem nañ sax ba daal di recruter ay jeunes yu nga xamante ni ñoo nekk ci village bi, di leen fay entre 5000 francs ak 10 000 francs par jour. Maanaam ñoom jigéen ñi nga xamante ni ñooy jaay seen bopp, nee nañu dañuy recruter ay jeunes. Jeunes yooyu nag ñoo leen di gàddeel seen kër yi, ba bu ko defee képp kuy dugg di sekk ak ñoom kenn du la mën a def dara. Waaye itam tamit boo fa duggee leen maanaam fayoo la nga war a fay tamit, jeunes yooyu ñoo koy liggéeyante ak yow. Kon loolu itam xew na foofee ne ci diwaanu Bayaax. Loolu nag moo waral daal ña nga xamante ni ñoom ñooy askan wi nag fipp woon ngir loolu nag daal di réglé wu, ndax ñoom mënatuñu woon concevoir lii di fa am ba sax ab bakkan daal di ci rot. Mais daal pour rek ngeen dégg ma ci lan moo faat bakkan Malick Gueye ak itam fan la histoire bu jógee ba tey leeragul. Waaye daal ci espace boobu nga xamante ni daal jigéen ñiy jaay seen bopp fa lañ nekk daal, fa la mbir mi am. Ndax moom Malick dañ koo jëloon ngir mu garder, après mu jàppanteeg góor gi ka moom mu daal di koy rey. Ndax góor gi ka moom noonu information yi wane na ni que moo fa ñëwoon ngir sekk ak jigéen ñi jaay seen bopp. Waaye nag moom Malick Gueye ndax dafa ñëwoon foofu ngir daal di maanaam gérer sécurité bi, point d'interrogation, xamuñu. Waaye daal jàpp nañu ko daal nag moom Malick Gueye daal góor gi ka moo ko faat. Bi mbir mi amee nag, askan wi commencé taal ay pono, daal di sax itam di ci boye lu nga xamante ni bokku ci. Ndax xam nga yenn saa yi mouvement d'humeur bu amee, askan wi dañuy profité maanaam itam daal di def yenn njuuj njaaj yi, dugg ci ay kër jàmbur, am lu ñu fa nangu, wala xam nga rek jéem a dem daal amal ay kàcca yooyu. Loolu nag moo waraloon waa gendarmerie daal di ñëw. Gendarmerie nag bi mu ñëwee commencé nag procéder ci ay arrestation. Te sax jamono bii rek gàtt gàtt daal jàpp nañ ci 10 nit yu nga xamante ni daal ñooñu gendarmerie teg na leen loxo. Ndax gendarmerie daf koo def ngir arrestation bi mën na am. Waaye daal lu ci mënti am daal, xam leen ni que ca diwaanu Bayaax daal askan wi dañoo mer ba fut. Ñoom nag li ñu wax rek moo di daal mënatuñoo concevoir di gis ay maanaam jigéen ñi nga xamante ni de un duñu ay sénégalaise, de deux itam nag fexe nañ daal ba andi benn atmosphère bu bokkul ak atmosphère bu ñu tàmm woon. Ndax tey jii ñu ngi dem sax ba itam yàqaale yeneen xale yu nga xamante ni ñu ngi ci koñ bi di gis ay image yooyu. Te loolu nag xale yooyu mën na dem saa nag ba yàq la nga xamante ni moom moo di yar gi nga xamante ni yar nañ leen ko foofee ne. Kon daal loolu moo xew ci diwaanu Bayaax ca quartier Joola gi.
Waaye sax ne nañ nag instant bi ña nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk ca quartier Joola gi sax, ñoom instant bi seen sécurité demeetul noonu, ndax askan wa dëkk Bayaax daal li ñu bëgg rek moom moo di mbir mi rek lew ne cocc, ndax mënatuñoo concevoir daal loolu di fa am. Léegi nag ñan ñoo loué ñooñu kër yooyu? Ndax itam ñooñu après dañuy impacté, ndax askan wi ñi loué kër yooyu noonu la ñu mere ba tax ñu def loolu, on ne sait pas. Ndax nag nee nañu xale yu jigéen yooyu ne bu ñu bëggoon ñu jóge fa tey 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 dañ fay jóge, ndax nag ñi leen ko loué ay sénégalaises lañu, foofu lañ dëkk ci diwaanu Bayaax. Kon ñooñu itam bokk nañ ca ña nga xamante ni tey jii ñoom ñoo contribuer ci lii dem bay andi ay yàq-yàq ci diwaanu Bayaax. Beneen mbir bi tam nag moo di mbir mi ci weeru koor la xewee. Ñoom tamit nee na loolu daf leen déranger, ndax ñoom mënuñoo concevoir ci diggu weeru koor nit ñi di woor, pendant ce temps am na ay nit yu nga xamante ni ñoo ngi foofu di def naka sudul noonu. Kon yooyu yëpp daal nekk nag ay itam mbir yu nga xamante ni am na foofee ne ci diwaanu Bayaax. Kon daal lu ngeen mën a jàpp rek moo di xale bu góor bi di ci turu Malick dañ ko daal di faat, dañ koo jam paaka mu faatu. Mais nag daal fañ ko faatee moo tax instant bi daal askan wi xaw a mer, ndax neen daal bu loolu jóge woon foofu, maanaam bërëb yooyee nga xamante ni jigéen ñi fay jaay seen bopp ñu ngi fa, bu fa jóge woon rek amaana lii lépp du am tey. Am na sax itam leneen lu xaw a mel nii lu nga xamante ni nañu amoon na fa. Waaw, ndax nee am na koo xamante ni mu ngi doon wóor ki turu Njaga Njaay, nee nañ kooku dañ ko daal di rendi woon sax ca bërëb yooyee nga xamante ni jigéen ñi dañ fay jaay seen bopp. Kon nag loolu daal nekk na daal mbir bu nga xamante askan woo dëkk ci diwaanu Bayaax. Lii la ñu joxagum comme information ñeel daal faatub xale bu góor bi di woo ki turu Malick Guèye. Ki ko faat nag ci fàttali jàpp nañ ko, mi ngi woo ki turu góor gi ka toll ci 27 at. Moom mi ñu faat di Malick Guèye mu ngi toll ci 23 at. Kon mbokk yi, lii lañ ci amagum comme xibaar. Leneen lu ci bees dinañ leen ko andil ci faram fàcce. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi. Waaye nag am nañu mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers yi ak seen revue de presse. Nag fu waay nekk ci biir réew mi rek, xam leen ni que daal nuyu nañ leen, jox leen suñuy loxoy xol mbokk yi fépp nag ci Sénégal ak bitim réew. Nuyu bu baax a baax suñu yaay émission bi di Adja Soukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, nga xam ne nag moom bis bu nekk dafay ànd ak ñun ci émission bi, ci ñaan yi ak ci conseil yi, moom ak suñu papa Alaaji Maoor Mbaye. Ziar leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay depuis Thiès, quartier Mbour 1. Noonu itam nag laay nuyoo sama yaay Adja Mada Diop Thiès ak njaboot gi yëpp nag, soxna Aïssatou Kane sama jigéenu bopp, ziar ko bu baax a baax, borom kër yaa Xadi Evans. Nuyu naa bu baax a baax sama papa Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax. Ah, Serigne As Diop bu Serigne Moussa Wassi Al Amin, ziar ko bu baax a baax. Xaaj Maodo Anne sama doom baay nag temps yi dafa réer, xam naa koor gi ko jàpp rek, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax xaaj Modou Samb ak soxnaam, ziar leen bu baax a baax ñoom itam. Ah, Abdourahmane Diop, Souleymane Camara sama fidèle internet, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Matar Sarr, Diatta Clarisse depuis Thiès quartier Fayu, ziar ko bu baax a baax moom itam, jox ko wàccu waayam. Ah, Ibra Guèye sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, maa ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag fàttewuma xaaj Ismaïla depuis Suède, di ko nuyu bu baax a baax moom itam, jox ko wàccu waayam, mu nuyul ñu waa Suède yëpp nag. Ah, soxna Aminata Dieng sama jigéen bopp depuis Maroc, ah, maa ngi koy ziar. Aïssatou Sy moom itam sama magu bopp depuis Lyon, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Diop maa ngi koy nuyu moom itam depuis Paris, maa ngi koy nuyu, gis nañ commentaire yi, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Sadio 77 08, maa ngi koy nuyu boobu baax moom itam. Dior Fall Ndiaye, merci beaucoup, yow itam maa ngi lay ñaanal excellente semaine. Ah, Boulaye Ka, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé Pape, maa ngi koy nuyu. Moustapha Fall, merci beaucoup. Ah, Cheikh Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, maa ngi leen ndokkeel yow itam ci koor gi. Ah, koor gaa ngi rek, ñu ngi muñ bañ a mel ni comme ñoom Njoon Kaani rek, yaa ma gën a xam. Lamine Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax kii nee na waaw Ahmadou Ndiaye, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Kevin Massé, maa ngi lay nuyu. Elzo Ndiaye, merci beaucoup à toi aussi. Amadou Latir Guèye, merci beaucoup à toi aussi. Abdou Dia 72, maa ngi lay nuyu. Oustaz Medine Diop depuis Brésil, moom itam maa ngi koy nuyu. Lahad Diop, merci beaucoup. Koumba Diop, maa ngi lay nuyu. Mansour Ndione Ndione Kaana, Mansour Ndione del woor, Mansour Ndione del woor, ah baax na. Ah, nuyu itam bu baax a baax Lasiom ah 26 00, maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Tambacounda, merci beaucoup. Nuyu ñu waa Tambacounda yëpp. Ibrahima Dia sama jarbaat, moom itam depuis Kaffrine, maa ngi koy nuyu mook ñoom fa nekkaloon ñëpp nag. El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup à toi aussi. Binta Sow, Binta Sow mbaa yaa ngi woor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye maa ngi koy nuyu. Ah, Di la ziar bu baax baax, nuyu itam bu baax baax waa Mansour Ndione. Xoolal sama numéro bi mooy bi may njëkk a joxe, dégg nga boobu après mën nga ma ci def signe incha Allah rabbi dinaa ko joxe ci fin bi. Mooy numéro bi may njëkk a joxe rek. Mbay Ndaw 60 64, maa ngi lay nuyu bu baax baax. Pape Sène, maa ngi lay ziar bu baax baax yow itam, merci beaucoup Pape Sène. Bàyyil tukulóor yi, xam nga yow bëgguma laa wax dara, Xam nga man bëgguma la wax dara, ndax xam nga instant yi maanaam su ma la waxee dara, xam nga dafa am benn séeréer bu ñu ma jox benn kaawam fait divers, te boobu sax xam naa ko jàllale. Moom démb da doon ndogu, dégg naa muy ndogu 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 ba ñu fëgg ko ne ko xëdd jot na. Xam nga loolu erreur la ci yéen, xam nga loolu yéen a koy def, te kooku mu ngi dëkk fii zone Ndiaganiao bi, fa la dëkk, du ma tudd tur nag. Ah, nuyu itam bu baax a baax Marietou Kayta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Ah, jërëjëf Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Talla Omar, merci beaucoup, jërëjëf. Ah, Siko, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Souleymane Camara sama waa ji, Mballo Guèye borom kër yi, Ousmane Diop 41 10, Awa Ndaw borom kër yi, maa ngi koy nuyu. Ah, waaye man Sala Dia sama jigéen boobu dama koy dégg, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, dama koy di gis ci commentaire yi, j'espère que rek jàmm rek moo ko téye. Ak soxna Faat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk rek ci réew mi, jàpp leen ni que jox nañ leen seen wàccuwaay. Comme ni ma koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08. Yéen itam mën ngeen ñoo jotee foofu incha Allah rabbi pour jokkoo ak ñun. Waaye itam mën ngeen ñoo envoyé itam ci 75 ba tey 525 52 52 16, ah 525 52 16, 75 525 52 16, mbaa 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk nag ay numéro yu nga xamante ni mën ngeen cee jokkoo ak ñun ngir ànd ak ñun ci seen émission bi. Mbokk yi, jaajëfal nag bu baax a baax le directeur bi nga xamante ni bu lépp yembee, bu duggee en temps réel mu leer nañ ci moom la, ngi ñaan ko moom itam Yàlla dafa ko sutura. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nekk ci biir réew, bitim réew, jox nañ leen seen wàccuwaay, nuyu leen, seen mbégte mooy suñu mbégte. Ànd kook ñun Thierno Aboubacry Anne. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah.